Asalaamaaleykum rahmatulah, mbokku internet yi, yéen ñi seetaan Badoaya TV, man la Yaay Fili. Tey ñu ngi fii marché Grand Yoff, ñëw defal leen comme ni ñu leen ko di waxee saa su ne, lépp fii lay xewee si Badoaya TV. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu particulièrement sama DG, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak sutura ak teranga si barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu ngi leen indi tey tendance su Tabaski, moom nañu fas yéene def tey si marché Grand Yoff. Ñoo xool li yi nga xam ne moom nañuy ñëw si ñëwkat yi ak jaaykatu tissu yi, ñu dem seetaan yi ko. C'est bon. Yaa di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi leen di fay, di leen jox yéen it seen wàccuwaay, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Yaay booy, ñu ngi dem ci événement bi nga xam ne mooy Tabaski. Bëggoon nañu xam clients yi ndax ñu ngi ñëw ci marché bi, ñu commencé nañ jënd tissu yi. Macha Allah, ñu ngi gis place bi mi ngi rafet, macha Allah, mat lépp lépp am na fi. Léegi bëggoon nañu wax, bëggoon nañu xam ndax clients yi commencé nañu ñëw, waaw wala déet.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di kontaan seen ñëw fii bu baax a baax a baax, di leen si remercier. Waaw, Tabaski bi moom ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant Borom bi. Jàmm moom lu mu am sant boromam. Waaw, nank sa fekkee daaw fekkee ren rek, sant Yàlla, loolu rek doy na, loo si teg bénéfice la. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi liggéey, lu ñu am daal ñoo ngi siy sant Borom bi bu baax. Waaw, ñoo ngi ñaw, bon, clients yi ñëw nañu, ñu ngi ñaw, bon, jaay nañu aussi, sant Yàlla. Jàmm moom lu mu am sant boromam. Waaw.
Noo gisee Tabaski bu ren bi ak bu daaw? Parce que daaw Covid bi moo fi nekkoon.
Waaw, Tabaski daaw ak bu ren moom am na différence, ndax daaw presque nit ñi dañ ko defoon bu kii rek, bu simple rek, waaye ren moom wax dëgg Yàlla, ren la nit ñi gën a farlu ci Tabaski bi. Waaw, malgré que nag affaire bi mi ngi yéeg, mais nit ñi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi gëmm seen bët di Tabaski normal. Wax dëgg Yàlla am na différence bu baax, ndax daaw la gënoon a simple, ren moom wax dëgg Yàlla si lañ si gën a gis suñu bopp daal. Waaw, ren moom si la ñu gën a gis suñu bopp, ndax bu dee ñaw bi la, ba ñu baaree arrêté ñaw yi yàgg na, jël client yi yàgg na. Waaw, dañu teel a baare, teel a waa kii nit ñi, parce que ndax xamoon nañ ni nit ñi da ren moom foog ñu Tabaski, ndax Sénégalais dafa bëgg événement nag, sa Sénégalais dafa bëgg événement, te amuñu tamit leneen lu dul Tabaski. Tabaski bi la ñu am, mooy sunu feet. Wax dëgg Yàlla, buñ koy feete foog ñu jàpp si, voilà, ñu feete ka. Wax dëgg Yàlla, ren moom wax dëgg Yàlla kontaan nañu, ndax nit ñaa ngi koy feete, macha Allah, va et vient bi, ambiance bi neex na. Waaw, ñu ngi siy sant Borom bi, wax di ñaan nag Yàlla teggi fi mbas mi. Waaw, Yàlla teggi ko fi ba ñuy gën a Tabaski, Tabaski yu gën a neex Tabaski yi si barke Nabi Moustapha.
Clients yi fu mu toll nii, ban tissu nañu gën a jël?
Jël nañu mañam gold mbasin bi ak voile brodé bi. Waaw, mañam gold bi moom, mbasin bi jël nañ ko, mbasin mañam gold bi jël nañ ko, sagesse bi jël nañ ko, jël nañu tamit voile brodé bi, voile simple bi, voile fleurette bi tamit gars yi jël nañ ko, ndax nuróole yi si bisi biir kër gi ak jeeg jeeg jaag jaag yeeg li ñuy lakkee yàpp. Waaw, jeeg ji ñoom wax dëgg Yàlla farlu nañ si lakk yàpp bi, te loolu kontaan naa ci trop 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 trop. Waaw, jeeg ji moom kenn yóbbulu leen ko, xotti nañu ay voile yu ñuy lakkee yàpp, xotti seeni ay mbasin riche. Waaw, mbasin riche bi moom la nit ñi gën a taamu si julli gi ren, macha Allah.
Yaay booy, tey looy wax suñu mbokk jigéen ñi ak looy wax waa Badoaya TV?
Maa ngi njëkkee si mbokk jigéen ñi, li ma leen di wax rek, ñu gën a góorgóorlu, waa gën a farlu. Nit amul lu dul Tabaski, te ñu doylu aussi. Lu la sa borom kër jox nga yem ci, xam ne lii la am, te xam ne Tabaski du benn benn fan la, waaye du foofu la àddina yem. Da ngay séddaale ëllëg, te ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekkee ko at yu bëree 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 bëri. Loolu laa leen di conseillé, te di conseillé nag jigéen ñi nañu sañse, nañ sa comme daaw kenn say jotul woon sañse, waaye nañu sañse, nañu sañse, nañu sañse, ku nekk na nga sañse, ndax amoo lu dul benn fan boobu toog ak sa famille si biir kër gi. Ba sama sagolo nañu sañse, lekk yi doy, naan gi neex, nit ñi kaf ñu ree, waa jaamoo ko sunu Borom bi, waaw.
Looy wax waa Badoaya TV?
Waa Badoaya bi lu dul sant, ndax ñun ñooy Badoaya. Waaw, Badoaya moom ñun ñooy Badoaya. Xëy na bu jaaroon yoon sax man maay laaj keneen ni ko li ngeen wax si Badoaya.
Ndax ñun ñi, ñun ñooy waa Badoa. Di si kontaan, di rafetlu initiative bi, di rafetlu tamit ni ngeen ñu seetsee, di kontaan tamit si sama frère, waaw, Ibrahima. Maa ngi kontaan si moom bu baax, ndax gis naa place bi ma teg, famille bi yëpp gis naa place bi ñu ma teg, gis naa fi ma teg. Ndax bu leen yabalee ba si man ngeen ñëw, franchement, même bu dul lii sax, man xam naa fi ma teg bu baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm nag sama famille papa yëpp nag, ndax wax dëgg Yàlla jox nañ ma sama gëdd, teg nañ ma sama place. Liñ may defal sax man jiwuma leen ko. Wax dëgg Yàlla, ñun Ndar la ñu juddoo, fa la ñu yaroo, fa la ñu màggee, ñu ñëw fekk si leen fii. Mais wax dëgg Yàlla, lu ñu jóg ñoom it ñu jóg ànd ak ñun, lu ñuy def ñu ñëw toog. Ibrahima, lu mu yëg ci man day jóg régler ko sans man ma yëg ko sax, ci xale yeeg leneen ak leneen. Ku siy def examen mooy ñëw indi defar jox la sans man ma yëg ko sax. Teg na sama place. Di ko gërëm nag, di gërëm ay jabaram. Waaw, di gërëm ay jabaram bu baax a baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla mama teg na ma sama place, yeneen jabaram yëpp teg nañ ma sama place. Kontaan naa si ñoom lool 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 lool. Di kontaan nag, di ko ñaanal, di ko ñaanal lii muy def si famille bi, yal na ko si Yàlla jàppale si barke Nabi Moustapha.
Waa kay, yaay jëf, yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal gudd fan ak wér ak sutura teranga si barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Mohamed. Li nga fête bi nga Tabaski bi nga xam ne moom nañuy jublu, ñuy ñaan suñu Borom yàlla nañu si yóbbu si bisimilahi rahmaani rahim, ñu jeexalee ko alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf. Maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bi, di la nuyu yow tamit, di la jox sa wàccuwaay.
Soxna si, ñu ngi jëm si événement bi nga xam ni ñëpp a ko xam, muy Tabaski. Noo dundee événement bi?
Ah, événement bi moom, ni ñu koy dundee moom, ah, nii daal lañ ko bëgg, bëgg ñëpp bëgg rek, kontaan, def ba mu baax. Instant yi moom dañuy musóor, di teg ay greffage, macha Allah. Salon laa yore, mais nag damay defar en même temps, damay defaraale musóor di jaay. Sama salon mi ngi fii Cité Millionnaire, yaay Aram sopp sëñ Babacar.
Léegi tey jii woon ñu présenté ñu sa musóor yi nga xam ni macha Allah mi ngi yanj, macha Allah.
Waaw, musóor yi tagal a ngi nii moom, lii moom tagal la moom. Gis nga tagal gu yanj gii moom, xam naa moom ku ko bégalee sa góor rek jour julli moom. Mooy loolu. Xoolal yi sappo yaa ngi nii, da ngay ñëw rek teg def ba mu baax. Yii yëpp mën na lakk yàpp, xam nga yaa ma gën a xam. Jigéen ñi dañoo bëgg lu baax, waaw.
Tey léegi looy wax client yi ak ku ko bëgg, fan lay jaar ba am ci?
Ah waa, client yi moom ñu ngi leen wax ñu ngi fii marché Grand Yoff, ah, ñu ngi tamit Cité Millionnaire, foofu laa am place, mais marché Grand Yoff bi, événement beeg yooyu yëpp fi laay jaayee. Waaw, maa ngi fii si marché Grand Yoff bi rek.
Ku la bëgg a jot, fan lay jaar, nga joxe seen adresse?
Ku ma bëgg a jot, sama numéro 77 la, 922 39 81.
Répété waat ko.
77 922 39 81.
Macha Allah.
Waaw, mooy.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla marchandise bi yëpp jeex si barke Alxuraan Karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yéen tamit Yàlla xéewalal leen seen télé bi ba ngeen jëm ca kanam, macha Allah.
Waa kay, jërëjëf, merci beaucoup. Tabaski bu ren bi ak par rapport ak bu daaw, parce que daaw feebar baa ngi fi woon, Covid bi, daaw ak ren naka la marché bi mel?
Waaw, ba léegi sax mu ngi fi sax. Waaw, mais xam nga rek, comme dañuy maintien quoi, dañuy sox ak moom nii rek, waaye bañ a toog quoi, comprendre ma waral ñu jàpp si nii sax.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Lan ngay wax tey waa Badoaya TV yi la seet si, tàllal la micro, ak looy wax sa client yi?
Waaw, di leen ñaanal si kaw si kanam rek, affaire yi gën a yokku, maanaam ba ñëpp dégg leen daal. Waaw, di leen gërëm yéen ñëpp. Ah, merci beaucoup encore une fois.
Looy wax client yi?
Waa client yi, ah, wax dëgg Yàlla ñu ngi jënd bu baax moom. Waaye leen ñaanal nag ñu gën a yokku tamit, gën a ñëw. Oui, merci ah.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.